Fekk sol na ko, bal na ko.
Mu fitti, mu xëcc ko, taf ko ci kawam, gestu.
Oh là là.
Laa ilaa.
Baay Maam Njomaan, ndeysaan, combat bu neex.
Bi mu ko dóoree Bi mu ko dóoree crochet, ku dee la def Moussa Gueye sëkkatal ko.
Balla, maay wax ak yow.
Joxoñaan ko, joxoñaan ko, Maam Njambaan ñëw ci booba mu dëbb ko sol. Pompe pompe, Maam Njambaan di ko xar ñëpp mu nangu.
Da ko doon xar.
Mu nangu épaule ba ca kaw.
Da ko doon xar.
Oh.
Pëlëg pëlëg ba, bul wax épaule ba, nel pëlëg ba.
Pëlëg ba.
Mais booy xool même action boobu.
Triceps ba la nangu, triceps ba la nangu.
Mooy pëlëg ba. Loolay pëlëg.
Juga booy xool même action boobu la Moustapha Gueye.
Moo lay daam sànn.
Balla, même action boobu la Moustapha Gueye daane.
Baboy.
Baboy. Crochet droite la ko doon, Baboy ne bërët dàq ko, mu ne pëccët génn jaune boobu.
Yërndu ko.
Déedéet.
Tapé.
Yor ndoogu ko, daf ko dàq.
Waaw.
Mu daw bay jub saako yi, def simulation ca téere bi mu demee bay jub saako ba, mu ne bërët daw di ko jëli, Baboy di ko teeru
Laal frein.
Miime tànk Mii ne tànk
pour lalli ko. Ko Baboy di teeru pour lalli ko, mu ne rucceet.
Waay waay, wës may ñu loolu waay.
Kon nag kon nag ma Jaañ kon nag ma Jaañ.
Baboy daw dugg ci biir zone Gestu
Ah.
Ma Jaañ, boo déggee lii, war ngaa góorgóorlu, boo ko déggul war nañu la kaa déggal.
Eh ñu nga fils du tigre dañoo bul joxe turu booy bi, fils du tigre.
Waaye
Non, fils de tigre rek ngay yem, bàyyil ay turu booy bi nag.
Xam nga Mbaye Gueye.
Fils de tigre.
Mbaye Gueye musu na bu turam.
Mais nag grand, wax leen ci booy bi bëreel nag.
Moustapha musu na bu turam.
Booy Ka, wax leen ci moom tamit, booy Ka tamit champion la.
Non, Boyka.
Non, xam nga Boyka, Boyka xam nga.
Ñun nag Pikine lañ dëkk, Boyka lañ faral.
xam nga Boy xam nga Boyka.
Boyka maa mën a wax ci moom.
Non, Boyka xam nga wane na ay preuve.
Pikine laa dëkk.
Non, Boyka wane na ay preuve am. Mais xale bi, li tax ñu wax ci moom lii.
Lu bees.
Mooy lu bees la. Am lu mu andi.
Te lu bees neex.
Te lu ñuy xaar la.
Waaw.
Léegi nag, attendons de voir.
Lan lay indi?
Ce qui va proposer.
Baye Ndiaga Ndoye ne woon na dara yàggul. Le 22 yàggul. Diggante Zarko, Sa Thiès, Balla.
Combat bu rëy, combat gladiateur, combat revanche.
Revanche.
Combat règlement de compte.
Laa ilaa.
Combat boo xam ne tey ba ko Sa Thiès jëlee bu njëkk ba, Zarko jël ko, Sa Thiès dafa nekkoon ci dynamique boo xam ne kenn mënu ko woon téye. Boo xoolee seen combat ba, daanaka ku xamul bëre dëggantaan doo gis sax la ñu bëre ci diir bu gàtt.
Lu ñu bëre foofu, Balla?
Combat la boo xam ne dañu ne bëreet, Sa Thiès ne bëreet di yëg Zarko, Zarko ne ko dagaj. Ba ko Zarko ne dagaj, lalli ko, Sa Thiès di am lu muy tourné wër ko, Sa sawaay wër ko ndomb. Ci wër ndomb boobu bi mu koy wëri ndomb di wëri tànk ba ci suuf, sawaay bàyyi fa tànk bi, jéggi ko, tourné daw ak moom, sawaay pakete ko, daw ak moom, sawaay yootu ngemb la ca kaw, daw ak moom ñaari paas ruxal ko.
Mu ngi noonu.
Mi ngi noonu. Balla Gaye ci la dawee tëb barrière ya. Image bi kenn du ko fàtte.
Lu garaaw.
Xoolal lii, jamono di dox, Sa Thiès di dox, Zarko di dox. Zarko génn làmb ji, dem bitim réew, def fa 5 at.
Xale la sax.
Ñëpp naan Zarko bàyyi na làmb ba làmb fàtte ko. Zarko newaat dagat ci làmb yi, dajale xale yi gën a saf ci làmb ji, daan leen. Ñu ne déetawaay, mu xuus dugg ci VIP yi, ñu ne du fa yem, mu jël ka nga xam ne mooy Gris Bordeaux, l'enfant chéri de la Médina.
Non, Zarko nag vraiment.
Le tête de file de l'écurie Fass, le troisième tigre de Fass. Bëreeg na mu bëreeg moom, daan ko. Daanaka dugg na carrément ci VIP yi la nga xam ne tey Sa Thiès waroon na faa dugg ci digganteem ak Eumeu Sène, am gàllankoor. Mu am gàllankoor, tourné ci ki mu yem, ci Zarko. Zarko ne woon ne ko, ne woon ne ko, ne woon naa la yàgg yàgg yàgg, ku ma dóor di nga ma amal yar bi. Ñu gis ni nag ci jamono ji ñu toll, Zarko ci dynamique bi mu nekk, ci coowu làmb gi mu nekk, làmb jox ko bopp.
Baax na trop moom.
Sa Thiès tourné may ko revanche. May ko revanche ba pare, mu nekk combat boo xam ne tey Sa Thiès, il n'a pas droit à l'erreur. Parce que dafa jóge ci examen boo xam ne tey ñëpp dañ ne woon da ko waroon gagné, waru ko ñàkk. Mu perte ko. Tourné jox ki nga xam ne tey ci dynamique de victoire, ci six victoire la toog. Jaxase làmb ji, ëlëm ëlëm ñi nga xam ne ñooy amateurs yi. Ñu ne kan moo koy téye? Nga tourné may ko revanche, mu nekk en pleine confiance, nekk ci dynamique boo xam ne tey kenn mënu ko téye, nga jël ko fa nga ko jëlee. Tey il a pas droit à l'erreur. Te tey Zarko day bañ Sa Thiès daanaat ko ñaari yoon.
Dëgg la.
Parce que tey Zarko dafa jël combat bi pour furle, pour fayu. Bu ci ñàkkee rek, combat bu metti lay doon ci moom.
Bilaay ngañ dem baak wali mata guy galis naay Zarko, ngañ dem baak wali jaay, waaw waaw, ah tureet na.
Mu nekk
Ah, bu ma daagoo ba ñëw sa kër Sa Thiès, li la war mooy dee ma teral. Nit ku baax du ñàkk noonu lamb ji.
Ah, tey mu neexoo.
Kooku c'est le 22 juin bu ñu tabaskee ba pare.
Bilaay Samba yaa ne ngaan Njaay le 22 digi joor na.
Waa kooku ndewenal la nag pour les amateurs de lutte.
Ndeysaan.
Muy un très très grand combat du journée bu mag a mag. Parce que dégg ngeen programme bi ni ma ko limee léegi, mais Balla yaa ngi woon foo xam ne fu am solo la. Mais parce que Sa Thiès doit gagner avec la manière pour rebondir. Ñu ko bàyyil Balla daaneel ñu ñëw ci yow, parce que war na gagner pour rebondir. Mais Zarko aussi war na garder ci dynamique bi mu ne. Parce que s'il perd encore contre Sa Thiès pour la deuxième fois, dina am lu bari lu mu jotoon a liggéey ci 2 ans yi ñu génn ci làmb, mais dina yàquwaat. Te s'il gagne, day yéeg.
Kenn du ko téye.
Définitivement nag.
Kenn du ko téye.
Kenn dootu ko téye. Te millions yaa ngi ci kanam làmb ji, boo daanee da ngay yéeg, boo daanoo da ngay wàcc.
Non, te enjeu combat bi mooy li ci nekk mooy tey Zarko bu daanee, Balla Gaye dootul nelaw ci làmb ji. Sa Thiès bu daanee, Modou Lo dafa may xale yi chance ba agsi ci moom mu cóolle bu tey bu génnee ci lii. Non, tey Modou Lo da koy ñaan chance. Fu Modou Lo nekk danaan ko grand maa des ci xale yi. Te tey ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk tey li la boot ba ñuy bëre bu njëkk ba, Modou Lo moo indi Zarko, Balla Gaye indi ki nga xam ne mooy Sa Thiès. Te tey làmb dox na ba ñoom ñaar tey dañoo sës sëkk ci mag ñi. Modou Lo may xale yi ba mu des Sa Thiès, Sa Thiès perte examen. Zarko réussir examen, dugg ci grand yi, ne balaa may dugg ci grand yi damay jël revanche ba pare. Tey bu daanee ki nga xam ne mooy Sa Thiès, Balla Gaye Siteu, fu combat bi mën a yem, Balla Gaye du rëcc Zarko. Tey bu Sa Thiès daanee Zarko, Modou Lo dootul am benn lay ci làmb, day sës rëkk ci moom. Donc ñaari enjeu yooyu mooy tax combat bi am importance. Te tey Zarko dafa liggéey liggéey bu rafet ba pare nekk ci coow. Tey daanu ci combat bi mun na ko yàqal lu bëri ci coow yi mu nekk. Tey bu daanoo ci combat bi, jóge ci défaite ba pare coow topp la, mun na yàq lu bëri ci carrière am. Kon combat la boo xam ne ñoom ñaar Non, combat jànq la.
ci yoon.
Kii nekkatu sax revanche, combat jànq la, parce que combat jànq lay saf. Parce que ñaari mbër yi, ku ci gagné li ngay gagné dafay bari, ku ci perte li ngay perte dafay bari.
Ndiouga.
Waaw. Leen rek la moo ci jaaxal. Dama daan gis kuy maye revanche. May nga koy mayee ak dal. Mais dama gis ki maye revanche moo gën a yàkkamti sax ki mu daanoon moom. Moo gën a bigg sax bis bi.
Ndax fi mu nekk moo neexul. Ci turu bi mu nekk moo neexul, da koo war a génn pour mën a nooy.
Ok.
Moo tax fu mu ne nii muy xabtalu.
Zarko, combat bii, gagné rek.
Ba péril. Ba péril.
Gagné rek.
Ba péril. Amul leneen.
Moo ko Moo ko ciy dimbale ci fi mu teg bëtam mu àgg fa. Daanu na ñi mu daanoon ñëpp, dafa naa day delluwaat ci rang boobu.
Non, day fay, day faay parce que coow li ko topp actuellement daan rek ko.
Sa Thiès nag daan Zarko aussi mooy buntu làmbam, mooy buntu xaalisam ci làmb.
Moom rek ko jig.
Bu juumee ba Zarko daan ko.
Moom rek ko jig.
Ah, ba yàlla ba lay daan dem, dootu bokk.
Macha Allah.
Bayal ba lay dem, dootul bokk. Mais Pape Thiam, genre combat yi yéen diaspora bi, noo leen koy dundee?
Mais combat bi raay dama la si mbëj a wax tuuti. Peut-être Père Ndiougo sax wax na si su Zarko perte. Pour man Sa Thiès perte lay gën a metti. Sa Thiès ñaar défaite lay tegale. Day perte Eumeu Sène, perte Zarko. Mais Zarko depuis ci victoire la nekk, six victoire la tegale. Ba kee gën a metti le, parce que Sa Thiès su perte day surux. Ñaari défaite raay soo ko tegalee metti na si làmb. Te tamit combat yi tamit ñun su nekkee Europe noonu da ngay gis werante bi, surtout nga tey teg ak Père Mansour si combat ñi koy waaj. Maa ngi fàlliku Bombardier.
Mais Zarko tamit day metti parce que day Sa Thiès da koy daan ñaari yoon.
Non mais Defetu Sa Thiès moo gën a luur.
Moo gën a metti.
Moo gën a
Wax dëgg yàlla moo gën a luur.
Waaw, xam nga lu tax defetu Sa Thiès moo gën a luur?
Tegale ñaari défaite.
Daan la ñaari yoon.
Non, mais xam nga lu tax defetu Sa Thiès, dogguma la Pape, xam nga lu tax moo gën a luur? Parce que Sa Thiès, vu situation ak bi mu nekkoon ci année yële ñu génni, dafa nekkoon ci dynamique.
Dafa wàcc.
Mais booy xool ñëpp dañ jàppoon ne après Balla Gaye moom mooy ñëw, mais dafa rétrogradé.
Ñoom Boy Niang yëg nañ.
Donc ñu jox ko Eumeu Sène, may ko chance. Moo il a mal lutté, mu ñàkk combat ba. Donc tey Moom, bien vrai que moo daanoon Zarko, mais xam nga fu ñu koy xaar. Mu ñëw gagner avec la manière pour rebondir encore. Mais si il perd, day kii. Mais Zarko tey mu ngi ci six victoires. Bien vrai que daanoon na ko, mais s'il perd, mën na jëliwaat keneen. C'est plus moins grave Zarko que Sa Thiès.
Moo gën a fee gën a metti.
Sa Thiès moom défaite interdit moom.
C'est que lu tax Zarko tamit muy garaaw ci côté.
Ay victoire am coow di cee am.
Lu tax muy waaw.
Sarko Sarko.
Mais Balla, c'est Zarko, c'est plus moins grave.
Waaw. Mais Mais yéen dañuy fàtte ni Zarko dafa boot coow yu bari.
C'est plus moins grave.
Dafa boot coow yu bari.
Mais Balla Diouf.
Waaw.
Zarko, coow lu mu mën a boot. Coow lii moo ko ëpp. Moo Sa Thiès.
Waaw, bii de moo ko ëpp moom.
Coow lu mu mën a boot.
Moo ko ëpp de.
Coow lii moo ko ëpp.
Moo ko ëpp de.
Comprendre nga, parce que làmb la joo xam ni kii di Zarko, ku ne wax na ko. Xam nga ñu bëri nee naan ay xale la daan. Dañ waxante dëgg. Ba pare mu jóge foofu daan Gris Bordeaux, ku ne xam na fi mu toll.
Confirmé.
Fin carrière.
Kon tey jii Zarko, pour ñu xam ne Zarko mii.
Waaw.
Vraiment li ñuy wax ci moom dëgg la ak li mu mën dëgg la. Da koy wan Sa Thiès.
Day daan Sa Thiès.
Su ko wanee Sa Thiès nag, carrément ñu xam ne Zarko mii confirmé na nag vraiment champion.
Mais
Mais fi mu jógee ci ay xale la jógee de.
Nangu ngeen ni Sa Thiès Sa Thiès dafa am ascendant psychologique ci Zarko.
Ci ay xale la jógee de. Zarko ay xale la ñëpp nee na ay xale la
Dafa am.
Dafa am ascendant psychologique ci Zarko.
Kan?
Sa Thiès dafa am benn ascendant psychologique ci Zarko. Déjà un, daanoon na ko. Deux, ñu daje signature contrat, mu humilier ko. Est-ce que loolu ça va pas jouer ci combat bi?
Mais nag Zarko aussi, comme tu l'as dit tout à l'heure, am na benn source de motivation bu ne ci moom, mooy bi mu jógee Côte d'Ivoire, coow loolu ko topp, xam nga yaa ngi koy junj léegi. Loolu aussi motivation la, parce que s'il perd aussi, dafay catastrophique pour
Day metti ci moom, ndax loolu.
Non, oui.
moom. Parce que Sénégal yi aussi tey fi ñu koy xaar mooy mu ñëw gagné, tëj seen gémmiñ.
Heure bi, waaw. Waaw. Ñu baal ko.
Gañewul moom.
Ñu baal ko, waaw, ñu baal ko.
Coow li day gën a métti.
Non, day garaaw sax.
Dogguma la, yàlla boole yàlla dog. Ministre des sports, de la culture.
Khady Diène Gaye.
Dañu gisanteeg moom. Mu ni mbaa di ngeen bàyyi ciseaux yi, barke Seydina Mohamed.
Léegi nii.
Billahi wallahi wa tallaahi, tey gis nañ ministre bi.
Fa la ko fekk, waaw.
Mu ni mbaa ciseaux yi du ngeen ko indi. Fekk ñu ngi ànd ak benn mbër dem seeti ko. Mu ni mbër mi mbaa doo yor ciseau. Loolu message la pour mbër yëpp. Message la pour mbër yëpp. Kon tey jii kon tey jii loolu Zarko def tey jii, xaw ma Côte d'Ivoire la ko def, xaw ma fan la.
Waaw, ñun la ko wax de, ñu taxaw. Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire la, mais vraiment dafa salteel kiiwu Sénégal. Mais nag ñun lu.
Non, mais loolu, Yves, je crois que c'est fini, ah.
Mais non non, damay ñëw, damay ñëw, pareeguma. Dama ne waaye ñun Sénégal bëgg nañ suñu doom nu mu manti mel, dañ koy boot. Dañ koy roggante, dañ koy uuf, téye ko, ndax Zarko vraiment bu jugee àdduna yëpp ay jug. Champion la, Grand Yoff bëgg nañ ko. Te nag buñ waxante dëgg, dafa gën a jëmmalaat làmb. Kon nag macha Allah daal, vraiment làmb ji na xam ne Sénégal a ngi koy xaar. Sa Thiès na xam ni mi ngi ci sas bu rëy. Parce que vraiment dañ ko joxoon Eumeu Sène. Mu war a ñëw parce que Balla Gaye, Eumeu Sène daf ko daan ñaari yoon. Mu war a ñëw wan ne Eumeu Sène doo dara. Eumeu Sène ñëw indi fullaam, indi faydaam, daan ko. Kon moom vraiment waaw Waaw, kon nag Sa Thiès, wax dëgg fa yàlla, man daal alburax daal, yàlla na yàlla guddal seen fan daal.
Daan maanaam ñaari yoon, daan ko benn.
Xam nga Sa Thiès, li tax c'est plus mooy gën a garaaw. Xam nga Zarko tey fii mu agsiwaat nii, dafa surprendre ñëpp. Kenn xalaatu ko woon.
Kenn xalaatu ko woon, dëgg la.
Parce que quitté woon na arène bi. Donc ñëwaat na, génn yu bees, andiwaale dara. Mais Sa Thiès dafa bokk ci espoir yi nga xamante ne nii dañu jàppoon ne à l'heure actuelle que je vous parle, war na bokk ci mbër yi jouer les premiers rôles, di bëri ak ñoom Modou Lo, di leen daan.
Day yéeg ci kaw.
Wala di daan ay ñoom Eumeu Sène.
Dëgg la kay. Dafa wàcc tuuti.
Waaw, mais booy xool dafa wàcc.
Kim
Mais nag attendons de voir peut-être. Bon, ni ma ko gisee, gis naa Abou Ndour jël ko. Gis naa Abou Ndour jël aussi Zarko. Mais ni ma déggee ñoom ñaar seen waxtaan, xam naa ne ku ci nekk combat bi yaa ngi ko def ci sa biir xol. Zarko aussi dafa amaat beneen source de motivation, mooy coow li mu jógee. Xam na ne tey li ko jig yëpp mooy mu ñëw gagné ak nu mu mënti gagné, pour mën a vraiment duggaat ci biir xolu Sénégalais yi. Parce que quoi qu'on puisse dire, am na ñu ko mere woon. Mais ñuy wax ne aussi loolu lu waroon am la. Am na.
Accident la.
Jéggalu na. Loolu jeex na. Mais ministre des sports na xam ne loolu sport la woon, boo xam ne amoon na feneen, jeex na. Jeex na, ñuy ñaan rek loolu tamit comme oo nañ ko waxtaan ak moom. Jéggalu na. Wax fépp ne jéggalu na, dafa juum. Ñu nangul ko ne ko dafa juum, après la vie continue. Donc man foofu ministre des sports aussi li ma koy wax mooy yooyu sax jarul mu ciy dellu si waat di wax ay waxu ciseaux, parce que lu waroon am la. Am na, jéggalu na. Te seen doom nag bu ñu juumee, toog ne la dañoo juum, jéggal ñu. Li jaadu mooy ñu jéggal ko. Nekk ci beneen affaire, tourner la page.
Tourner la page.
Donc le 22 gaañ yi, journée la boo xamante ne nii, parce que boo xoolee depuis que ñu wax ne 18h30 ci la ñuy siffler grand combat, amul benn promoteur bu réussir Pour feesal arène nationale.
Waaw.
Mais li wóor te wóor ak Alburax le 22 juin ci Sa Thiès Zarko. Mooy li wóor te wóor, man xam naa ne bu 16h di jot jàpp 16h30, ku duggul woon ci biir stade bi doo am.
Dootoo dugg, doo dëgg la.
19 20 bi nag, kooku jarul wax. Parce que ñaari lutteurs yi gën a célèbre ci wàllu supporter, parce que Siteu day ngemboo këram génn une heure balaa agsi ci stade bi 17 heures jot.
Dëgg la.
Balla Gaye moom ak lu ko waaye mën a contre. Supporté woo ko, xam nga ne c'est le lutteur du peuple.
Dëgg la, du yàq làmb.
Yàq làmb de.
C'est le lutteur du peuple, non pas yàq làmb, mais amateurs yi. Dafa am nit ñi ñoo ko bëgg, même boo ko supporté wul da ngay xam ne kii c'est un bon lutteur, ndaanaan la. Donc loolu Albourakh créé, je sais que tey ak difficulté yi am ci arène bi, ministre bi ak décision yi am ak yooyu yëpp, man leer na ma ne bu fekkee ne Yàlla def na jàmm ñu fekkee ko te tal ko, ñoom ils vont réussir seen journée yi, parce que li ñu ci def aussi ay c'est des investissements lourds.
Franchement.
Donc ñu ngi ñaan Yàlla rek Yàlla yóbbuñu ci.
Amiin.
Ñu fekke ko te tal ko. Di wax nag ne xam naa Mansour Diop. Peut-être defetu Inter bi. Xam naa Italie heure bi, Pape, boo demee ñëpp tëdd nañ.
5-0 yi métti na.
5, c'est lourd ah.
5, Si final ci final.
Moo tax maa ngi koy jéem a joindre ma ko jot Ci final ah, final aussi défaite, c'est lourd.
Vraiment.
En plus Premier titre de Paris.
Inzaghi tamit. Tey kenn xàmmeewul Inter ah.
Après 50 ans de recherche.
Mais nag Paris, seen entraîneur bi, gis nga.
Luis Enrique.
Gis nga Gis nga football, c'est collectif.
Dëgg la.
Boo xoolee tey Mbappé, Vinicius, bi ñu nekkee Real ni ñuy footballé, bëgg a def lépp ñoom rek, du loolu. Football collectif la.
Collectif la.
Bu njëkk Barcelone, Real, à toi à moi. Luis loolu la andi.
Tiki taka. Waaw. Paris.
Préparé ay xale yu ndaw, yu ñor, wan leen ne leen football benn nit mënu ko.
Dëgg la.
Xam nga bëree.